Malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudu Abdallah Yagaba
Modu jiley borom ba
illallah, la ilaha
Bay Seex Bintu Fall.
Turu Mam Sey
Modu jiley borom ba
illallah, la ilaha
Bay Seex Bintu Fall.
Mudu Abdallah
Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Njare. Xam ngeen ne Njare Wàqi lañ jógee léegi jàll si fii ci gentu Kër Saali, mooy fi ñuy wax Njare Kër Saali, fii ci barabu maam Ahmadou Fall Rokhaya mi nga xam ni mooy wajuru maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ñu denc ko fii, xam nga ne ci diir bu yàgg, ndax taarix nettali nañu ne bi mu fi jógee booba sax maam Cheikh Ibrahima Fall ci saayir ci ndaw la nekk, ndax baayam daa teel a génn àddina. Waaye nag booba it niñ ko waxee mooy léppam fi la ko fekk nag, fekk na lépp, ndax taarix dinañu nettali sax ne àddu woon na ci keroog bi nga xam ne ñu ngi koy def fii. Waaye xam ngeen ne fii ci Njare Kër Saali di barab boo xam ne boo ñëwee xam ne barab bu bëri ay histoire taarix ci yoon wi, ndax bëri na loo fi xewee, mooy ñi fi jóge fekk ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, cosaan yu bëri day laal fii ci Njare Kër Saali. Maam Cheikh Ibrahima Fall waajuram bokk fi ci ñaari wàll yëpp nag, muy maam Seynabou Ndiaye ak maam Ahmadou Rokhaya mi fi dëkk. Yàgg na maa wax ne Cheikh Ibrahima kër ndeyam mooy kër baayam, te loolu danañ ci dikk ak yeneen i taarix ci mag ñi ñu fi fekk, ku ci mel ne Baye Mbacke bokk ci ñi nga xam ne dañoo yor barab bi di ko saytu. Yàlla dogal barab bi itam xam ngeen ne bi nga xamante ne bii suñu borom dogal na ñu denc fi maam Ahmadou Fall Rokhaya ci lu yàgg, Yàlla dogal suñu borom denc ko ba ay kilifa yu baax ci yoon wi tàmbalee ko ci nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Ablaye Fall Ndar, comme ni mu ko waxee, ñu tàmbali gëstu barab bi ba ni ko mag ñi nettalee ne soxna Astou Fall mu soxna Njaay Njare moom it day delluwaat fii, ndax ndeyam soxna Njaay Njare, Njaay Fatma mi ko jur fii la dëkk. Moom maam Seynabou Ndiaye bokk lépp. Kon Cheikh Ibrahima doomi bàjjanam la jëloon am ca soxna Astou Fall, moo dellusiwaat defar barab maam bi. Waaye tamit muy dox di dox di dox ba Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar moom it joxaat ndigal jàmbaar ji ñuy wax Baye Sidi Diop Baye Fall, di jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall fële ci Allemagne, di kilifa goo xamante ne bii léppam dafa woyoflu rek ci suuf ngir doon ab taalibe. Waaye ku ko fekk ci barab ba muy yëngoo xam ne ku gëm maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, amul génn yitte ci àddina lu may feeñal Cheikh Ibra Fall, ndax fu mu dem ci àddina sax lu fa nuroog yoonu murid nuru fa ak Cheikh Ibra Fall rek ngay gis lay wone. Loolu firnde la ci bi mu ñëwee fii ci barab bi. Gis dafa wax ne comme sëñ bi da ko jox ndigal, ndigal li mu ko jox na sëñ bi defar plan jox ko mu def ko na mu ko bëggee. Waaye ku xool barab bi sa xel fa muy dem mooy fee maam Cheikh Ibrahima Fall tëdd tey, nga xam ne fii baayam tëdd ak fee mu tëdd tey, te fee mu tëdd nañ bàyyi xel ne mooy jàkk ji sëñ Touba njëkk julli ci Touba. Ku la ko laaj ne ko barabu Cheikh Ibra, koro ba mu fa jullee la ko ne sarax naa la barab bi na nga ko warmal, Cheikh Ibra dagg bant samp ko fa. Koro ba mu wàccee liggéey le 3 juin wala le 9 juin 1930, am na ñu ne le 3 juin, am na ñu ne le 9 juin, waaye lu mën a xew duma basé woon ci atu tubaab bi, waaye ñetti fan itam xarit daal talaat altine ci guddi ba sëddi talaat la saam Cheikh wàcc liggéey moom. Ñu xëy denc ko ca ñeenti fan ya. Keroog bañ koy jëlee njaarim ci ndigal Cheikh Modou Moussa Mbacké, sëñ Bassirou indi ko Touba, wax nañ ne que sëñ Fall lañ ko fanaanal. Bañ xëyee diggante sëñ Ahmadou Ndumbe ak sëñ Abdourahmane Lo ñam batale woon boppam ñoo joxañ ne fee la waxoon, ndax fa la borom Touba julli, jox ko ko mu samp fa ban def ko xàmmikaay, ñu defar ko. Bañ ko fa defaree, Yàlla dogal bañ demee ba ci loxol Cheikh Modou Falilou Fall, sëñ Modou mi nga xam ne moom yeesalkat la, mu dellu siwaat yeesalaat barab bi def ko plan bu mucc ay bee. Plan boobee nag biñ demee bay liggéeyaat barab maam Ahmadou Fall Rokhaya di barabu waajuram, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar defaraat plan bi mu nuruwaat fa ba fa doomam ja tëdd di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Nga xam ne kon fii ñu denc waajuram tey, plan bi ñu ngi ko jëlee fee doomam tëdd muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Nga xam ne boo xoolee barab bi sa xel Touba rek lay dem, ndax benn modèle benn plan bi rek la. Waaye ba tey sëñ Aline muy lu doy waar, ndax am beneen barab beneen plan bu sofuwaat ci plan bi mooy lan? Mooy fa maam Cheikh Ibrahima Fall sukkoon jox boppam Serigne Touba Cheikhul Khadim. Mbàkke Kajoor boo demoon tey Njigis Bamba fa Cheikh Fall jébbaloo, Ak fii ñu denc Cheikh Ibra Fall ak fii ñu denc baayam mënoo leen a xàmmee. Benn plan bi la rek, benn barab bi la. Loolu day dellusiwaat ci kon ne Baye Sidi Diop daal ku am tawfeex la, waaye yàlla na yàlla yàggal ko ak mboolem njaboot gi. Ndax nii lii mu def fii, waxuma la mbokki Njare Kër Saali ak Njare Wàqi de, waaye mboolem àddina bépp am nañ ci mbégte. Ndax am na ci ñooñ wallaay lazim ne suñ gisee ne barab maam Ahmadou Fall Rokhaya dafa am leneen lu muy defaat ci ñoom. Ndax sama classe gii ñun ñëpp am na ci ñooñ dégg lañ ci daa am, waaye gis nga suñu borom dogal tey jii fu waay toll di ko siin. Kon loolu day loo xamante ne bii mat naa feeñal, mat naa wone. Loolu moo waral nag tey ndaw yi seen yéene mooy gëstu ak a leeral lu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam. Te fu suñ tànk jote nag ngeen seen ñu fa, te fuñ ñu gisagut dañ faa yegseegul, waaye fépp lañ fa séene dem nag ci ndimbalal sunu borom. Tey ñu ngi ñaan yàlla kàttanal ñu. Moo tax ñu ne woon nañ dellusi nag tey fii bokkaat ci taarixi Cheikh Ibra Fall ak ak i waajuram, gëstuwaat leeralaat àddina bépp ñu xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu ngi fii ci Njare Kër Saali, fii ci gentu Kër Saali, nga xam ne juróom-ñaari njare yëpp tey fenn fu ci nekk histoire bi incha allah ci kanam di ngeen ci jot. Waaye tamit fii ci Njare Kër Saali nga xam ne fii la maam Ahmadou Fall Rokhaya tëdd, tey barab baa ngi nii, defar nañ ko ba mën a war a mer, murit yëpp a ngi fi ñëw di fi sàkku ay ñaan. Fu waay toll ci àddina bi boo fi jaaree da ngay yéemuwaat ci yàlla. Kon loolu mooy liñ fas yéene woon àddina sëñ Aline Badara. Su ko defee sëñ Xaadim ak mboolem murit yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ñoom ñëpp danañ ci mën a indi ay leeral ci fi liggéey bi toll fi jamono.
Mu am solo lool Njare Kër Saali, ñu koy wax sax gentu Kër Saali, waaye baat boobu moom yaakaar naa ne dina am soppiku. Fii moom ku fi ñëw xam ni gentatul, ndax sëñ Mamour boo taxawee ca taliba bu dee guddi, maanaam lamp bii niital bu dee guddi dëkk bu sell ba di Touba, foo toll di ko gis si barabu maam Cheikh Ibrahima Fall ba ak sooroor ga jumaay Touba ga lamp Fall googee. Tey jii foo mën di toll si taliba, moo xam Louga nga jógee wala nga jógee Warak wala nga jógee Touba ba yoonu Daara Linguère, foo mën di jógee, maanaam sa kaw tali ba ngay toll di gis maanaam lamp bii nga xam moo lay niital si barabu sunu maam Ahmadou Fall Rokhaya fii si Njare Kër Saali, nga xamante ni Serigne Mamour Ndaw ni nga ko waxee ak Baye Mbacke, Baye Sidi Diop, Baye Sidi Diop Baye Fall, nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall rek la gëm. Ma sëñ Mamour wax na ko léegi, boo ko fekkee dëkk bi nga xamante ne fa la nekk ci Allemagne, nga xamante ni doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall bu wër la fay doxee ba ci bureau, maanaam soo fa duggee doo ko weesooleeg bureau ku nekk dëkk bu sell ba di Touba, da nga xam ni kii murid saadiq la.
Moom kay lépp lu laal la Cheikh Ibra.
Mu ngoog.
Muy bind sax jalambaan.
Jalambaan la, dégg nga sëñ Mamour ni mu ko waxee, big bi muy bindee ca daf ko commandé. Kon kooku maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko liggéeyloo, mu bokk si jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall. Barab bi am taarix ci nag Serigne Abdoulaye Fall Ndar ñi nga xamante ni léppi sii di léppam sëñ Abdoulaye Fall Ndar la. Ba tey jii nii li koy firndeel mooy ba sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ñëwee jox ko ndigal lu rëy lii. Waaye di sëñ Mamour jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni fii pencam la, ni nga ko waxee di Soxna Astou Fall Ndiaye Njare, nga xamante ni tey si pencam lañ ñëw. Ñoom nga xamante ni fu ne dem na fa si àdduna bi di xencu jeexitalu waaye juróom wu tedd wa maamam yu tedd ya. Xam nga ni ñëwoon ba gis barab bi di si ziar bu baax a baax sunu yaay Awa Gaye ci taxawaay bu rëy bi nga xamante ne amoon na ko si barab bi. Tey jii Serigne Sidi Diop si ndigalu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar doon yeesalaat barab bi ak ni ñu ko fekkoon. Tey moom Njare Kër Saali dundaat na. Sëñ Xaadim, yow la ñu tegoon lépp sa loxo. Dem nañ si jumaa ja, gis nañ tubaarkàlla, ndax sëñ Sidi ba mu liggéeyee ndigal li ba noppi daa def li ñuy wax ngaraas. Sëñ Mamour nag ngaraas moom nu nga ko xamee si Baye Cheikh Ndaw, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bu la sasaan addiya, ku mel ni Baye Cheikh Ndaw day matal addiya gi ba pare jël leneen teg sa ni lii maa ko ci ngaraas. Moom nag Baye Sidi daa ngaraas ca jumaa jee nekk ca Njare ba mboolem dëkk bi di si sant bu wër a wër. Yow mi doon baagante te fii ñëw bi metti lool, naka ngeen dundee travaux yi du début à la fin, maanaam lu jëm si wàllu chantier bi tàmbali gi ba tey jii?
Liggéey bi macha allah, man dama si sant yàlla bu baax, ndax mënoon naa juddu màgg ba dund fi li ma war a dund ba génn àdduna te du ma liggéeyal maam Cheikh Ibra. Lii nag dama koy sante Sidi. Ginnaaw yàlla ba ma sante yàlla julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur yi ñu yar tàggat ñu si yoonu maam Cheikh Ibra. Dama si sant kii di sama mag ji di Sidi mi nga xam ne ni moo jël liggéey bi fekk ma gën a nekk ndaw si famille bi, mu ne ma taxawul ma ko, ndax moom mënoon naa dund ba génn àdduna comme ni ma ko def, du ma liggéeyal maam Cheikh Ibra liggéey buñ mën a wax. Waaw, mais liggéey bi alhamdulilah rabbil alamin, bi ñu koy tàmbali moom moo fi njëkk a ñëw Sidi Jaar ko fi mu war a jaar, waxtaan ak mbokk yi, waa ñu bokk si fa njare gépp, njare gi nekk fii, juróom-ñaari njare yëpp, ñu yebal ko si ñoom, mu waxtaan ak ñoom ba am ndigal. Ba mu amee ndigal li nga xam ne nii jotoon na ko dèjà si sëriñam ba pare, mu ñëwaat wër ñi nga xam ne ni ñoo bokk njare yi ban jox ko ndigal ne ko mën ngaa liggéey liggéey bi. Mu ñëw xool barab bi daal ne ma nag dem fa waxtaan ak sëñ Mara Ndiaye mi fa nekk, loo si def jaare ko si moom ngir taxawul ma liggéey bi ba liggéey bi lan sa war a def ñu def ko si ba mu mat. Wax dëgg Yàlla, mën naa ne liggéey bi mënoon naa mat bu yàgg sax, waaye sëñ Modou Ablaye ginnaaw gi bi mu wàccee liggéey moo arrêté woon travaux yi, mënatuñ woon a liggéey ndax loolu comme ci ginnaaw gi lañ ko doog a tàmbaliwaat liggéey. Mais alhamdulilah rabil alamin, liggéey bi nag bi ñu koy tàmbali metti na, ndax fii dèjà comme ni ma la ko doon waxee léegi, yoon wi dèjà ñëw fi diggante tali bi fii metti na. Waaw, tali Louga baa ngi nii tout près, même pas bu matee 100 mètres si lay tollool wala matul de, waaw, 100 mètres diggante tali Louga beeg fii. Mais suuf kese la, oto munu fay jaar, oto bu ndaw pour ñëw si barab bi fi mu ne nii problème la. Rang-rang bi dugg jóge si tali Louga bi jëm biir Njare, boo si jógee jëm si fii suuf kese la, boo koy seet bu matee 150 mètres si lay yem. Mais munuñoo am yoon wu baax woon fi mën a jaaree ba egg si sax si barab bi. Boo amul oto bu dëgër, oto 4x4 bu dëgër, pour nga jaar problème, boo moytu nga sànq sa oto. Problème mu ndox biñ fi ñëw jafe-jafe la. Ndox munu tabaxee lii fi nekk lépp, ndox min ko tabaxee Louga lay jógee. Citerne la ñuy jënd, bassin baa nga nee moom lañ fi def bi ñuy tàmbali liggéey bi, def bassin di jënd citerne ndox bu ñëwee balaa jeex, bu demee bay waaj jeex ñu woote waat ñu indi ñu. Waaw, looloo tax metti woon na, mais alhamdulilah, kuy liggéeyal ku baax lu metti metti day mujj rek si yomb lay mujj. Alhamdulilah rabbil alamin, loo tax ñu tàmbali ko si nii, tàmbali nan ko defar barab bi ba mu àgg, ñu defal clôture bi, mu ne ma nan ko reprendre, ñu reprendre clôture bi, defaral ko ay douche yële lépp ay wanag la. Man na wanag yi mat na ba defe naa waajukaay yi mat na ba ñeent nga fa. Waaw, ma ngoog. Waaw, électricité amu fi, mais ñu wut solaire def ko fi ba si biir boo duggee lumière am na si biir ak biti, ventilation bi yëpp am na. Wax dëgg macha Allah, li nga fi bëgg a am lépp loo xam ne fu am courant boo fa demee fekk ko fa am na fi. Defar nañ ko daal ba mu wax dëgg Yàlla na mu mel na mu war a mel, mais nag lépp dañ koy def, def ko ki koy def da koo def ngir def ko addiya rek, yëgu si dara, xam jéemu see réyalu ko, lu ndaw la si moom. Su sañoon day ñaan Yàlla, li muy ñaan Yàlla mooy am liggéey bu gën a mag si liggéeyal Cheikh Ibra, yoo xam ne ni da koy tàmbali def ko nu mu gën a rafete, lépp ngir Cheikh Ibra. Waaw, wax dëgg sant ñun dañuy dellu di sant rek, di ñaan Yàlla gën ko fee yàggal moom it Sidi, di gën koo jàppale, yokku fanam, yokku wéram, gën a saxaluk taalibeem, saxal ñun suñu taalibe, defal ñu ko ñun ñëpp si barkeb Cheikh Ibra.
Sëñ Mamour, sëñ Xaadim mi jàmbaar la lool, ndax gis nga ñun liñ dat ci yoon bi bay agsi, Yàlla dogal mu féete fi, ndax lii du liggéeyu benn fan, du liggéeyu benn weer, maanaam ndax nag liggéey la boo xamante ne si tàmbali bi, maanaam si suuf si fondation lañ tàmbalee ba tey jii nu mu matee. Kon nag loolu moom yitte dëgg la laaj, mu fay baagante diggante Njaareem ak fii nga xamante ni def na ay kilomètres, waaye waa tali bi baaxul, waaye nag lépp rek ngir maanaam magam ju baax ji di kilifaam bu tedd bi nga xamante ni maanaam daf kaa doyloo ci lépp, wax dëgg Yàlla mu mate ko lool, ñu taxawu lii ba mu mat. Yal na leen suñu borom taxawu. Sëñ Mamour, bu gannaaw bi ñu waxee ak sëñ Abdou Ndiaye mii nga xamante ni Yàlla dogal na ni moom mooy moom la waajuram jox ndigal sëñ Modou Ndiaye, ndax waajuram mooy borom dëkk bi jamono ji fii nga Njare Kër Saali, ni ko nag comme sëriñ bi joxe na ndigal Sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar, Yàlla na suñu borom dolli ngërëmam. Di ziar bu baax a baax xalifaam bi sëriñ Cheikh Bintou Fall, ngir barab bii ñu taxawu ko ba mu mel nii mu mel, dëkk ba nag nañ dem taxawu ko, moom it mu wéyee ndigal loolu ba ñëw sanc si soowu barab bi, ñu fas yéene dundalaat dëkk bi. Sëñ Abdou Ndiaye, kon Njare Kër Saali ngi nii, loo ñu mën a indil ci taarix bi, waaye it ban kàddu ngay yëkkati jëmale ko si ñi nga xamante ni ñooy cosaanal dëkk bi ak mboolem mbokki murit rek.
Fii mooy Kër Saali. Maam Saliou Ndiaye mooy nijaay maam Modou Rokhaya mi. Maam Modou Rokhaya ak sama maam Abdoulahi Ndiaye ay doomi bàjjen ak doomi nijaay lañ. Abdoulahi Ndiaye maam Saliou Ndiaye mi mooy waajuram. Maam Modou Rokhaya, maam Sayer, maam Saliou Ndiaye mi, maam Sayer Mariam mooy waajuram ak maam Rokhaya Ndiaye. Kon ñoom ñooñu noonu lañ bokkee. Noonu lañ bokk si biir sëñ maam Abdoulaye Ndiaye. Maam Abdoulaye Ndiaye moo jur Assane Xorondom. Assane Xorondom mu jur sama waajur di Mouhamadou Numbe Ndiaye. Mouhamadou Numbe Ndiaye mooy sama waajur. Waaye lii nga xam ne moom lañ gën a yittewoo daal moom ndox mu ñu mën a dooleel daal bañ gën a mën a dekkal dëkk bi ndox. Ndax boo amee ndox daal maanaam ab dëkk gën a mën a dekki. Lii nga gis dëkk yi gentoon yëpp daal maanaam ñàkk ndox moo leen gentaloon. Waaw, ñàkk ndox moo leen gentaloon, waaye ñu baree bari bëgguñu woon a gental seen dëkk yi. Waaw, ñu ngi baalu àq nag ti baalu àq ñëpp.
Waaye balaa boobu nga may ma lii mbokk yi wax léegi, sëriñ Xaadim wax ko, sëñ Abdou dellu si muy dëkk li koy dundal mooy ndox. Kon nag ndox dafa am si ñoo xëy ni suñu boroom ñoom la ko teg seen loxo te askan wi dénk leen sañ-sañu dogal wi. Kon nu woowaat leen ñu bàyyi ko xel di barab bi nga xamante ni si région de Louga la bokk. Kon ñi nga xam ñoo sañ yor sañ-sañu dogal bi si Louga te war kaa mën nañu ñëw barab bi xam ni kat barabu wàlliwu la, barabu nitu yàlla ñoo fi jóge, nitu yàlla ñoo fi tëdd. Kon nag nañ ñëw ñu dundal barab bi bu baax a baax, di ndox moomu, di courant ak yeneen infrastructure yu fi am, mooy yoon wi nga xamante ni dina yombal mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk. Ndax nag fi mu ne nii mbokki taalibe nañ jóge fu nekk nag fi mu ne nii tàmbali si biir ak réew mi, si biti réew bi ñëw di ziar si. Waaye nag loolu yoon dina leen ko yombalal bu baax a baax. Te fii pour egsi fii métti na si wàllu gannus gi fi am, doy na waar. Beneen yoon wi si des rang-rang gu doy waar te soriwul daanaka bu matul 1 kilomètre ak matul 1 kilomètre ak rang-rang bi. Diggante taliba it ak ba ngay agsi si dëkk bi si rang-rang boobu daanaka mu matee 1 kilomètre si lay yem. Kon loolu yaakaar naa ne defar ko moom volonté rek lay laaj. Dégg nga jëwriñ bu tedd bi dëkk si dëkk bi moom it di signaler ni fi ndox bi toll ak si barab bi fii si dëkk bi ngir ñu dool dekkal ko, sëñ Mamour, si 500 mètre lay toll, muy 500 mètres. Loolu nag yaakaar naa ni defar ko war ta doon dara. Te it ñu ngi ñaan si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb sunu maam Ahmadou Fall Roqee mi nga xamante ne moo nekk si barab bi, sunu kàddu bi buy daanu bay siiw si télévision bi, na lépp sotti rek.
Fii mooy Njare Kër Sali, fii la Modou Fall Roqaya dëkk, Roqaya Njaaye ndeyam. La ca des mooy nun sant nañ yàlla bu baax ba nu bokkee ci lu Cheikh Fall laal, te ku ci bokkul yaa xam, waaye nun noo ngi ci biir. Biñ ko defaree nii ba noppi nii, bi mu melee nii, fu ne dem nañ fa, fu ne wër nañ fa, ndekete yóote booba jenn jëm ju ñu wax Sidi Gise Diop, taalibeem Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, moo fi ñëw ànd ak rakam ju baax ji di Serigne Khadim Diop, tracé ko, ñu defar ko, ñu ñaan waa Njare ñu may leen ko, ñu defar ko ba mu mel ne panaal mel nii nga xam ne nii ku fi dikk ku ne waaru. Bon jërëjëfe jërëjëfe ñoom. Bala nu fee jógee nañ doxe ay dog ñu ñaanal leen fan wu gudd ànd ak wér. Cheikh ra daf ne fan wu gudd ànd ak wér fetalug ñaari ngimiñ la, mënees na cee tooñ fayu ci. Cheikh Ibra Fall la ko wax. La ca des, soxna Seyna bu Njaay nag wàcc na, waaye Cheikh Ibra Fall mat na doom. La ca des, maam Cheikh Ibra Fall lamp ku sonnoon la, am na jaar-jaar yoo xam ne dees ko wax. Waaw, ndax fii ci Njare dafa am benn bis mag ñi toog tëdd ca dart ya jaaxaan, ña nga naan Ibra Fall nañ ko yeew, nañ ko yeew, nañ ko yeew, nañ ko yeew. Maam Boubacar ñëw ne leen maandu leen ci mbir Ibra Fall du nitum neen. Ñu lànk, ñu ne nañ sëggalu ji ay guy, ñu sëgg ay guy, booba sëgg xew, ñu raw ay buum, ne nañ ko daaneel. Koñ bu ne ñu def fa 15 góor muy 30 góor, dooru fasunaaru dooley fasunaaru góor. Maam Cheikh Ibra Fall daaneel ñëpp ne meng ci àll bi gisuñu ko. Ñu ne nañ wutib jéng, ñu jéng ko, ñu dem tëggalu ji ab jéng, bañ ko ma bàyyim njaago caam moo tëgg jéng ba. Jéng ba maam ma dem ba mati moo ko indi warak, maam ma dem ba mati moo ko indi def ko ci gafak der gi ñu daan wékk fas yi bu njëkk, nga bu ko indi ko jox ko maam Ndiaye Fatma, mu ne ko jukket, mu ne ko sama jéng bii de fas wuñ ko tëjee duñ ko sàcc. Mu ne ko mu ne sunu aw fas taxul ñu di ko jéng defar de, sunu jaay yàlla jeeta. La ilaha illallah cey Cheikh Ibra Fall may sa bi kuma Fall ma ñu boole farxataak njaar dem Mamadou Fall Seer Ndiaye borom ji bu wax jàpp ñibbi gi. Sëñ ma Samba Ndiaye xam Cheikh Ibra, waaw, mook Alaaji Magi Njaare bokk ndey ak baay, waaw, ak maam Mayib ak maam Mor Kumba ak maam Mbay Xëri fii ci waqi fii la Cheikh Ibra jànge, xam-xam la fi jële, ay najaayam ak i maamam ak i baayaatam yëpp lépp fii la, fii la, ndax baayam fii la, ndeyam fii la, kenn wérantewul loolu. Moom dafa amoon xam-xamu baatin, am xam-xam saayur.
Serigne Touba ci boppam, Cheikh Ibrahima muy dem ci moom daa fees dal bay fengat. Décce teen yi ñuy wax Décce gay gii, téere yam yoroon, kaamil ya, daaya, xalima ya, ngannaay yëpp da ko faa gas suul, wëlbati ko jublu wàqi ne abisimilaay jàmm, maa ngi dem maa ngi ñëw. Tedd nga moo fi am ba yow mal xiyam. Bon tedd ngaa ngi ñëw. A jaaraama lamp sa bi Kumba Fall. Waaw, tedd ngaa ngi ñëw. Xoolal lii, xoolal barab bi. Baay Faal yi nattal nañ leen fi ay kër, fii lañu jëm si. Bon, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon daal Cheikh Ibra dafay jóge dem dellusiwaat.
Cheikh Ibra dafee jógee dem delsiwaat.
Maanaam dellusiwaat na daal.
Delsiwaat na, waaw, delsiwaat na. Bon nag na ngeen nu ñaanal ñi fi bëgg a sant ñëpp, Yàlla jox leen xéewal gu ñu sante.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërëjëf Baye Mbacke, jërëjëf sëñ Khadim ci kàddu yi am solo yi, leeral yi am na solo. Sëñ Aline, comme ni nga ko waxee rek, ñàkkul kon kilifa yaa ngi dégg. Xam naa ne buñ ci fi jógee danañ ci ñoom itam def ay waxtaan ngir xool lu jëm ci wàllu courant, lu jëm ci wàllu aw yoon muy tali, lu jëm ci wàllu ndox mën a egsi fii ci Njare Kër Sali fi nga xam ne tey maam Cheikh Ibrahima Fall sunu yaakaar jooju nga xam ne Serigne Touba ñu ko joxoñ, waxoon ñu bëgg leen Ibra Fall ngir li ma bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir jéem maa bëgg. Borom Touba wax ci njaareem ne xaw ma gën kër waaye sama kër lu fa waay liggéey Ibra Fall am ci wàllam. Kon nag kookee nga xamante ne bii buñ jëriñoo ci Serigne Touba Cheikhul Khadim moom moo tax, bu ñu xamee Serigne bi moom moo tax, ndax sëñ Moussa Ka ñu ko wax, yaa xam Serigne bi yaa xereñ, daawoo weranteekub Serigne bàjju ba yaa bëri ngërëm waaye waane wa yàgg ngaa naxe, yaa njëkk a jébbala sa xol ndax fekkoon nga gaa yi xor-xoral ña lay taqal ak ña lay setal, yaa xàll ngir ma ñuy doxee. Kooku Serigne Touba wax ne fa ma ko sànni bu fa xayi ko woon ba ëllëg yow ma xëyam du laal suuf. Foo kooku way juróom tey moom maam Ahmadou Fa Roqee moo tëdd fii, te ni ñu ko taarix nettalee mooy maam Ahmadou Fa Roqee bi Yàlla dogalee mu dem ba mat samp kër daa ñëw njare gii ñu jox ko maam Seynabou Ndiaye mu dëkkoo ko am ca Cheikh Ibra Fall ak Serigne Saliou Fall. Yàlla dogal mu teel a génn àddina, maam Seynabou Ndiaye liggéey ba ab liggéeyam noppi, ay càmmiñam jox ko góor gu ñuy wax maam Issa Alima Diop ca Belal Diop, mu am si maam Astou Diop mooy caatu maam Seynabou Ndiaye. Maam Astou Diop moomee ku ne xam na ne Serigne Darou Assane Ndiaye moo ko yoroon, Serigne Ousmane Ndiaye, Serigne Modou Ndiaye Astou, Serigne Ibra Astou, caat loo soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye ba matee kër dem kër sëñ Balla Coro rakki sëñ Touba lañ ko joxoon, mu am sëñ Abdou Mbacke Mbar ak sëñ Bay Mbacke jaaxal. Kon Cheikh Ibra mbokkum ñu baax ñëpp la, te la waral loola mooy ndeyam ak baayam ñi dëkkoon fii tey. Loola nag bu fekkente ni bii taarix dox na bañ dellusiwaat ngir leeral loolu ak won àddina ne fii la maam Ahmadou Fall Rokhaya tëdd, buñ fi fekkee loo xamante ni bii mënees na koo jàmbat àddina dégg ko, muy lan? Muy wàllu ndox, muy wàllu courant, muy wàllu ndax ni ma xamee Baye Sidi Diop Baye Fall ak pas-pasam, wallaay lancim bu fekkoon ne lu mënal boppam la da koy daal lu ne ci loxoom da koy daal def, ndax lii nga xam ne moom mënal na ko boppam ndax wërsëgam la jël def ci, xaaru ci kenn. Waaye dafa am loolu nag yoon état moo ko war a def ndax wàllam la, moom nag lu mu ci soññee rek la ci man, waaye am na loolu wàllu état la, ndax lu jëm ci kayit yi ñuy signé wala lu jëm ci lu ñuy leeral ci wàllu gouvernement, loolu moom wàllu état la, ndax moom politique wut, Cheikh Ibra lay liggéeyal, moom moo tax looloo ko indi fii tey. Kon nag ñoo ngi ñaan sunu borom nag su ko defee barab bi doon barab boo xam ne daal buñ fiy desuwaat dañuy fekk lépp jàppandi. Te it di fàttali ne sëñ Aline Badara barab bi du yàgg dara, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall def délégation ñëw pour ubbi barab bi, ndax barab bi ba tey nañ bàyyi xel ne defar nañ ko ba nopp waaye ubbeeguñ ko, ndax njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñoo war a def délégation ngir ñëw ubbi ko, waaye loola nag ndigal lay xaar, loo gis lu ne bis lay xaar. Ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall saa bu joxee ndigal ñu ubbi barab bi, njabootu Cheikh Ibrahima gépp danañ def délégation ñëw nag siyaar seen maam, maam Ahmadou Fall Rokhaya mi nga xam ne moom meññ seen wayjur, xam nga. Waaye loola nag bis lay xaar, loolu xam naa mi ngi ci sunu kanam incha allah, waaye nañ ko bokk waajal nag te xam ne bis dana jot. Baye Mbacke, njabootu Cheikh Ibrahima gépp ak Baye Fall yëpp fii kenn du fi xaj, ñuy tudd Yàlla di sikkar di naan café Touba di waxtaane mbaaxu Cheikh Ibra ak baayam ak njare ak la fa xewoon. Loolu du yàgg léegi la incha allah bu ci Yàlla andee.
Laa ilaha illallah jàngu maam Cheikh Ibrahima Fall. Laa ilaha illallah jàngu maam Cheikh Ibrahima Fall. Laa ilaha illallah, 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 Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ilaha malikul haqqul mubin. Cheikh Ibra yow kuréer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.